Alquran daf ne woon taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Da ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla. Kon soxna si ak way juram ak ñi mu àndal ñépp en tant que imam, xëy na ñu bëri xàmmewuñ ko wala xamuñ ko, waaye benn imam bu ndaw la bu nekk sanc Modou Koura, bokk ca ñiy jiite jumaa ja. Ma andi fi sama benn xale, waaye mu mel ni xale yëpp samay xale lañ, ndax jàngalekatu alquran la. Am na ci biir xale yi ñoo xamante ni maa leen di jàngal. Kon ci loolu ci laa di waxee, di sant soxna si, waaye di sant ay waajuram, waaye di sant ñi ko jàppale yëpp, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala yal na ko saxal ci lii, waaye itam yal na Yàlla yokk ko ci kattanam ak mbaaxam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey jii nii mën nañoo wax ne tey atteindre nañ objectif bi nga xam ne nii moom lañ doon, moom lañ utoon, parce que vraiment ku xool lii rek xam na ne bu toon taw bi sax xam naa ne konoon tey dina am ñeneen ñoo xam dinañ ñëw. Dama xamul ndax dinañ leen ci mën a boole wala déet, waaye loolu moo leen xaw a gàllankoor. Di vraiment di ñaanal xale yi, yal na leen Yàlla wéral ak jàmm ak salaam, ba ñoom itam ñu toog ba di ko defal seeni doom, ba am ku ci jóg sax di def social bu mel nii. Kontaan nañ. Docteur Niang nag moom ak équipe am, man damay liggéey ak ñoom, xam naa leen bu baax, nit ñu baax lañ, nit ñu nangoo liggéey, jeunesse, xale yi ay xale yu ndaw lañ, mais dañoo farlu, dañuy liggéey te dañoo ubbeeku. Fii nii ku fi ñëw ci centre de santé bi xam nga loolu. Di leen ñaanal. Dinaa ñëw nag tuuti, voilà, di sant itam Ami Cissé comme ni ma ko waxee rek, ndax yére yi ngay gis nii yëpp Ami Cissé moom moo fexe ba ñaw ko nii, moom moo ko ñaw. Kon nag loolu itam moom itam jàpp na ci, am na foo xam ne ni jàpp na ci. Kon dañ koy ñaanal moom itam, wax dëgg Yàlla moom itam mu ngi def social bu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal, yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen def lu raw lii ni déwén, parce que ñi ñaa ngi leen di xaar de. Am na ñu bari ñoo xam ne nii xamuñ woon ne lii am na. Man de li ma sollicité mënuma ko wax sax, tardivement la nag, te ku nekk nag dafa am loo xam ne nii fi ngay mën a yem. Waaw, dinaa ñëw nag tuuti nag ci sama ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé journée bi. Maa ngi ñëw ci ki nga xam ne nii mooy Birane Diouf. Birane Diouf man moo ma yar, bàjjanam lañ ma tuddee. Mu nekkoon fii di def social, médecin la woon, bu ñëwaan këram ñëpp dañ fa daan ñëw di faju si. Kon bu tey jii nii bu fekkente ne Yàlla def na moom mu génn àdduna, te tey ñu toog fii nii di ko tuddee ko hôpital bii nii, am beneen doomu Koungheul boo xam ne ni ca koñam bala bokk. Man ASC Jamono maa ko yore 10 ans, nekk présidente ASC Jamono 10 ans. Xale yi ñi ñoom Amina ñi ñëpp man maa leen encadré, ñoom ñi ñëpp maa leen encadré, équipe handball lañ nekkoon. Kon xam naa leen bu baax. Monsieur le ministre, kenn du wax li mu fi def, ndax ci bi mu yoree ministère bi ci la fi poste de santé urbain 1 bi duggee, ci lañ ko tabaxee. Kon loolu itam moom itam def na fi ay liggéey. Mutuelle de santé bi fi njëkk a taxaw it looloo ko fi indi woon. Kon nag yow Amina, kii yoo juumoo juumuloo, waaye damay mujjee nag ci ki nga xam ne nii nag su ma waxee dañuy wax ne nii nag man maay géwélam nag, parce que sama doomu nijaay la, muy Tidiane Coulibaly. Tidiane Coulibaly social bi muy def yemale wut ko foofu. Tidiane Coulibaly mu ngi def social fu nekk, mais sax kenn du ko xam, parce que xëy na moom statut moyut ko sax muy feeñ di wane ne man def naa li def naa laa. Wante nag li muy def ci dëkk bii buñ ko doon wax mun nañ fee yendu, ndax mu ngi ci école yi, mu ngi ci xaru tabaski yi, mu ngi ci jàppale nit ñi. Moom daal macha allah daal dañ koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla yokku, yal na Yàlla defar lépp. Tey ñaan itam doomu Koungheul yi nga xam ne ñoo nekk Koungheul nañ xool lii ñuy def lu mel nii. Ku ci Yàlla suñ borom may kàttan, may la wërsëg, nga jéem a ñëw nag xam ne ni fii lañ am, ndax ñun Koungheul mooy suñ fierté de, mooy suñ Paris, mooy suñ Washington, mooy suñ New York. Ku ñu fi ñëw jàppale rek danañ la sant, dinañ la gërëm.
Di féliciter madame Amina Sow Ci initiative bi bu rafet bi nga xam ne moom la jël jagleel ko xale yi. Je pense que képp ku nekk ci benn zone dëkk fa, lu mel ni la ñuy xaar ci yow, nga œuvrer pour le développement, n'est-ce pas? Essayer ñi nga xam ne dañu xaw a néew doole nga jàppale leen. Bi nga xamee ne ñëw na fii à Koungheul, dafa ñëw seet si ma ca service ba, ne ma man damay travailler dans le social te na ma bëggoon ñu jàppante, joxante loxo. Su ko defee am na yoo xam ne mbébét naa ko, su ko defee ñu jàppante loxo ak loxo, ñu mun ko defandoo ensemble. Loolu moo ñu dugal ci initiative bu rafet bi, di ñaan Yàlla mu yegg ak jàmm ak salaam, n'est-ce pas? Di ñaan Yàlla aussi lépp loo xam ne jublu na ko ci rek, Yàlla na ko ci Yàlla sunu borom bi fay, incha Allah. Di féliciter également, di remercier également docteur Niang. Je pense que moom tamit c'est un partenaire boo xam ne dans le cadre du travail, saa yu ñu ko sollicité dans tous les domaines, n'est-ce pas, saa yu ñu ko sollicité mu apporter ñu son soutien, donc dimbale les groupes vulnérables yi nga xam ne ñoom la ñuy jàppale. Et à travers lui, je voudrais également féliciter l'équipe cadre, les infirmiers, n'est-ce pas, yi nga xam ne jàppale nañ ñu tey jii, ak tous les infirmiers du département. Sachez que nous vous sommes reconnaissants, n'est-ce pas? Geste bi ngeen def, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di remercier également les chefs de quartier, n'est-ce pas? Ñoom tamit jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax, de même que les relais comme soxna Ami Cissé. Ñoom tamit vraiment bi ñu tàmbalee liggéey bi, ñoom ñëpp dañu jàppale ba lii ñu am ko tey. Donc loolu rek laa amoon li ma ciy wax pour bañ a guddal, di féliciter ñëpp, di ñaanal xale yi wéru jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Nuyu médecin chef, di nuyu Amina Sow, gërëm ko ci, sant ko ci daal li nga xam ne def na ko, ñëpp ñoo ko rafetlu. Ndax tey jii am na ñoo xam ne tey seen loxo jotul gannaaw, ñu bugg a defal seen doom parce que amuñu pexe buñ ko defee. Te koo xam ne nag jullit Yàlla la, dafa taxaw jéem cee def ay jéegu, dañooy def lu dul gërëm ko, sant ko, di ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, muccal ko ci bépp ndog. Médecin chef bi ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant, ndax bi mu ñëwee fii ba léegi ci nouvelle yu neex rek la ñuy dégg ci ay mbiram. Kon nag ñu ngi ko ciy sant, ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo may kattan, gën ko jubale ak équipe bi nga xam ne moom la nekkal. Li may wax nag mooy ci turu Tidiane Coulibaly, suma doom la, moo ma woo wax ma ne kaw bi am na fi, ne taw bi moo gàllankooroon, loolu moo tax ñu yéex a ñëw. Loolu moo tax ñu def ay tànk ñëw fii, gërëm leen, sant leen, gërëm ñëpp, sant leen. Wax dëgg Yàlla, lii rafet na. Ñu ngi ñaan Yàlla rek bu demee ne Amina mu man li ko ëpp, ndax fuy def lu baax, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla gën koo may kattan, muusal ko ci bépp ndog. Gërëm ko, sant ko lool, ndax fekkoon na gërëm ak sant dana weesu, bonoon ñu defal ko ko, waaye nag gërëm ak sant mun na ko weesu. Loolu moo tax maa ngi jégalu ci tardement bi, ndax taw bi moo tax. Taw bi nag moom xéewal Yàlla la, ndax taw moom moo tey àddina bi. Gannaaw loolu am na nag, moo tax suñ toogaay fii tey, ñu gërëm ñëpp, sant leen, jaarale ngërëm bi ci médecin chef bi nga xam ne tey moom moo couvrir département bi tey. Ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Coulibaly ak maire Aïda Camara, Ami Cissé, ku nekk xam na ñoom ay acteurs de développement lañ. Bu santé bi tollee fii, ñoom am nañ ci part. Donc dañ leen di gërëm, di leen sant, di gërëm également Amina ak équipe bi mu ànd ak yëpp. Ku xam-xam Amina social, comme association bi son nom l'indique, boo ko dégloo rek xam nga ne ñii social la. Di nuyu également Diop, comme ni mu ko waxee, Diop ci département mooy chef de service de l'action sociale. Ku ne action sociale, ku ñëw ci dëkk bi di social, normalement boo ko wooyee kon tooñuloo. Donc Diop, ñu ngi lay remercier, di remercier presse bi, Di remercier également, mention spéciale à Amina. Amina vraiment elle est trop sociale, parce que yàgg naa gis li muy def ci xale yi, te moom ñu gën a néew doole lay jàppale. Loolu moo ma ci gën a neex, moo tax bi ma wooyee ne dañuy parrainer journée bi, ñu am ci kontaante trop. Ku xam xam ne ñun itam yërmaane lañ ci am ci ñi nga xam ni amuñ doole, dañ leen a war a jàppale. Ñii lañ ko def, mais am na ñeneen ñoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi, dañ leen a war a jàppale. Donc dañ cee kontaan trop ci lii mu def, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla fay. Lii mu def nag, yal nañ koy def ati at. Dañ cee kontaan trop, amuñ mooy pour remercier la Amina ci li ñu tuddee bés bi, ndax lii dafa neex. Te ñun itam, comme ni ma ko waxee rek, ñun itam social rek, buñ sañoon ñu néew doole rek la ñuy faj. Te ku ne xam ne département Koungheul ñu bëri amuñ doole, il faut ñu jàpp ci. Di lancer un appel doomu dëkk bépp ñu def ni Amina. Amina def na ko ci côté bii, ne jëlal keneen def ko, comme sànq ni ma ko waxee woon ak xibaaru Bambuk. Ñeneen def ko ñu opéré cataracte, ñeneen def ko ñu opéré ñeneen, ñeneen ak ñeneen. Am na leneen yeneen cas sociaux yoo xam ni mën nañ leen a gérer. Comme bés bi nag, boo ko gisee ni ñun dañ ko xawoon a nu ma bëggul woon mu am puukare, moo tax ñu def ko dans la sobriété. Moo tax boo gisee Amina démb presque lañ coordonné lii lépp. Ci remercier également Ami Dieye major, di ci remercier Guissé Abdou Aziz jóge ba Lour également, Saabali ñi nga xam ne fii lañ nekk, ñoom Astou Ndiaye, ñoom Thialam, ñoom ñëpp démb à 22h lañ leen woo. Ñoom itam ñu mobiliser wu def lii. Lii ngeen def nag, nee naa leen mënul leen a fay. Bu leen joxoon 1 million mënul leen a fay, ndax acte bii ngeen def, ñii ëllëg ñooy dooni médecin, ñooy dooni président, ñoom ñooy dooni ustaas yu ñuy jàngal. Donc nga def loolu, Yàlla bu leen fayee moo ëpp milliard. Donc loolu li ngeen def tey, yal na leen ko Yàlla fay, yal na leen ko Yàlla fulal, Yàlla yokk seen daraja, carrière bi ngeen nekk aussi, Yàlla ngeen am ci avancement. Kontaan nañ ci équipe médicale bi nga wax Amina. Je pense que démb 22h lañ coordonné mu sottee nii, te li ñu waxoon 60 enfants am nañ ko, donc l'objectif est atteint. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Amina. Je pense que même bu ko parrainé woon Assane Diop, le président Assane Diop doy na, ñun dañ ciy sóobu parce que c'est un acteur de santé. Assane Diop lépp la ministère de la santé def na fa lu mucc ayib. Boo ko tuddee woon kese le colonel Birane Diop, Birane Diouf, dañ ciy am satisfaction totale. Ñoo xam ne dañoo liggéeyal santé, ñun war nañ delloo njukkal ñooñu, ñun ñi nga xam ne ay xale la, ñu ngi soog a door. Lii nag, je pense que Amina, man ubbil naa la sama porte yëpp. Loo gis loo xam ni social la ci Koungheul, man maa ngi ci. Fekkee malade bu ñu war a évacuer la wala malade bu ñu war a jàppale, man danaa ci dugal sama loxo, lu ma mën dinaa ko def. Donc ñu ngi gërëm ñëpp tey pour Amina, pour wax la rek suñu xol dafa sedd trop, amuñ mot pour wax la merci. Buñ amoon lu raw jërëjëf dinañ la ko wax. Di remercier sa équipe encore une fois, ñi nga ànd ak ñëpp, ñoom Ablaye Sidibé ak sa staff. Gis nañ démb ba léegi ñu ngi ciy jàpp. Tey nag Koungheul la, suba yaakaar naa Kër Ngay lañ jëm, te yaakaar nañ ne li ñu am fii incha allah danañ ko am fii, danañ ko am Kër Ngay. Kontaan nañ trop, di gërëm ñëpp, di wax xale yi yal nañu wér ak jàmm, yal na ngeen tekki ci dëkk bi, yal na ngeen dem ba nekk ay médecins di ñu faj, yal na ngeen dem ba nekk ministère de la santé, yal na ngeen dem ba nekk ay journalistes ñëw fii di, te loolu am na. Da ngeen di góorgóorlu incha allah, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Bu ñu amoon lu raw lii ñu wax ko Amina, mais jërëjëf, kontaan, émotion moo ñu jàpp. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Deuxième édition fii à Koungheul ci hôpital bi. Tey nag sama xol sax dafa fees, peut-être wax ji du mun a bëri. Tey ñëw naa fi fekk fi docteur Niang, muy médecin boo xam ne ku xam social, ku baax, nit ku humble, nit ku royal, puisque ba ma ko waxee ne ko dama bëgg a def journée circoncision, daf ci kontaan, parce que loolu nit ku baax rek ko mën. Ma ñëw tey jaar si monsieur Diop, action sociale. Daaw dañ ko defoon nag, jaar si taalibe yi, defal taalibe yi journée circoncision, plus de 60 taalibe. Ren ñu ñëwaat nag dem si délégué de quartier yi.
Ànd ak action sociale monsieur Diop, maa ngi koy nuyu de passage. Mu dem ci délégué de quartier bu nekk, ñu jox ko nombre de personnes. Tey ñu ngi ci 60 personnes tey journée circoncision bi. Voilà, bye.
60 yooyu, ndax ci commune bi rek lañ ci wala am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen jëlee ci département?
Non, ñëpp ci commune bi lañ bokk. Ñi nga xam ne ci département bi la, parce que journée du 10 11 la. 11 bi suba la à Kër Ngay, le 11 c'est à Kër Ngay, le 10 c'est à Koungheul. Ñëpp Koungheul lañ jógee. Man su ma nee sama parrainage bi, su ma tuddee docteur Niang rek, parce que dama ko def idole, puisque hôpital bi sama yaay fii la retraité. Ku nekk kuñ ne ma kuy sa yaay, ñu ne maa foofu na fii la jaar. Te defe naa def na fi lu bëri. Tey si biir journée circoncision bi, dafa am koo xam ne dafa ñëw ba sama nopp ne ma: sa yaay moo réewle sama jabar, ngénteel ma ko, tey yow nga jongal sama doom. Affaire bi ma am yëg-yëg. Kon su ma si ñëwee ànd seeg docteur Niang, xoolal lépp tardivement laa ko wax, te lu ma wax mu ne waaw, lu ma wax mu ne waaw, delluwul gannaaw benn yoon. Te ma xam ne nit ku baax la. Ma ne il faut mu nekk, nekkul doomu Koungheul, mais tey doomu Koungheul la, parce que kenn mënu ko génnee Koungheul. Ma ne naa ko jaglelee bés bi, def ko parrain bi, mu jàpp si nag, jàpp si bu baax. Ma jël hommage bi def ko Birane Diouf. Kuñ ne kan mooy Birane Diouf, ñëpp xam nañ ko. Nit ñi mun nañ wax ne sax Birane Diouf lañ tuddee hôpital bi. Kon tey dañoo delloo buum sa mboy mboy bi, parce que ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, parce que nit ku baax la, nit koo xam ne def na lu nekk Koungheul, muy un symbole, mu nekk un référence, un exemplaire commun. Ma ne donc nañ ko jaglelee bés bi, muy colonel Birane Diouf. Bi si topp mooy le ministre Assane Diop, ministre de la santé la, def na lu nekk ci santé, def na lu nekk Koungheul, ñëw nekk président conseil départemental, nekk kilifa, xale yi Koungheul yëpp xam ko, ràññee ko. Ma ne il faut que ma def ko bés bii. Moom yëgu ko sax, lii ma ko defal nii yëgu ko, parce que dama ne ko dama ko koy defal parce que xaaruma si dara, mais symbole la boo xam ne na xam ne tey njabootam yëg na ne mu ngi biir Koungheul te mu ngi def lu rëy biir Koungheul. Bi si topp ma jël Tidiane. Tidiane, c'est mon frère. Su ma waxee Tidiane, man ak moom plus de 20 ans gisante wuñ, parce que ki nga xam ne moom moo jënd benn cahier wala benn bic jox ko xale mu dem si école rek, bëgg nga mu réussir, te ñoom ñooy doon président suba, ñoom ñooy doon ministre, ñoo fi doon lu ne, ñoo fi doon ay médecin. Ma ne Tidiane mi ku dara delloo njukkal la, parce que doomu Koungheul la. Mënoon na yor alalam de, muy 100 francs mu téye ko. Am na ñoo xam ne am nañ mais mënuñoo joxe, am na ñoo xam ne rek joxe seen xol si la nekk. Ma ne pourquoi pas du ma jël Tidiane, ma jaglele ko bés bi, rendre ko hommage en tant que frère et sœur, muy sama frère tamit. May dégg action yu baax yi muy def tamit, mu neex ma lool. Ma ne naa ko jaglelee bés bi. Loolu moo ma gën a motiver sama ñii ma ko jaglelee di 10 11. Ñoom ñii ñoom laay àndandoor tamit dem à Kër Ngay bu neexee Yàlla.
Dinañ ñëw si journée suba bi, mais tey ñi nga xam ne daal di ngeen leen jongal mu toll ci 60 comme ni nga ko waxee, ndax tey ci bés bi la yem, da nga leen di jongal bàyyi wala dafay am accompagnement ba?
Non, dañuy ñëw def seen pansement yi, dañuy ñëw def pansement yi. Nit ki ku ko yóbbu hôpital di nga ko faj, ku ko yóbbu hôpital di nga ko toppatoo. Yéene bi ñu am, li gën a métti moom mooy lii, mais dinañ def lu ko liñ si mun yëpp. Xale yi dinañ ànd ak ñoom ba ñu wér ci kàttanu Yàlla. Te loolu mbébé boobu lañ am, te docteur Niang mi ñu fi fekk moom la am équipe bi muy gisee sabali, ñoom ñëpp ñoom seen xol yi dañoo rafet, parce que non seulement man gis naa seen saal yi ni ñu yoree xale yi, parce que du ñëpp a mun nekk médecin de, xol rek a ko mun. Des fois nga dégg lii, mais mention spéciale à Koungheul, chapeau, parce que musuñ leen wax lii wala laa. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey bi Yàlla na barke, te lépp luñ fi am Yàlla nañ ko Yàlla barkeel ba mu yegg seen njaboot, voilà.
Lan lañ mën a xaar ci journée suba bi nga xam ne war nga ko amal Kër Ngay?
Waaw, journée suba bi même chose la, puisque dama oo paawu Kër Ngay bi ne ko dama bëgg a def daara bi foofu circoncision. Mu ne ma moom ba mu nekkee Kër Ngay ba sonn musuñ ko ko defal. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Ma ne ko dinañ fa ñëw. Ba ma ñëwee wax ko docteur, dafa kontaan. Man pour man su maa ngi naan naa ne docteur sax dafay sonn, mais dama ko wax, mu ne ma Amina, loolu sax lu ma gën a neex la. Waaw, ma ne ko nombre bi, mu xam mu woon na ma jarul sax ñuy tudd nombre, parce que ak équipe bi ñoom xaddiwuñu benn yoon. Juste ma ne loolu fierté la. Kon li ñuy def fii rek suba moom la ñuy def Kër Mbay Ngay, dina am cérémonie suba tamit, xale yi dinañ leen berndeel foofu noonu. Ñu comprendre ñu rek, daaw dañoo defoon ay bernde yoo xam ne pour xale, mais ren dafa tombé ak nawet te dañoo ñëw tardivement, mais lu ñu mun dinañ ko accompagner ak suñu njaboot, ñii suñu njaboot lañ.
Ren mooy ñaata édition bi nga commencé journée bi?
Oh Baye, ren mooy sama deuxième édition bi may def. Commencé naa ko à Dakar le 27, le 27, le 28 août, Jàmmalaay 3 la. Def naa fa plus de 60 taalibe si benn daara boo xam ne dama toog ba mu des une semaine ñu ñëw wax ma ko, ma ne kon naa ko si boole, dama jéem rek suñ borom yeggali ko. Ma def ko ak samay partenaires yoo xam ne maa ngi leen di nuyu de passage. Nicolas mu ngi ba Paris 17e, moom moo ma dugalal conteneur bi nga xam ne moom moo war a ñëw fekk si fii docteur Niang. Xam naa ñu ngi koy xaar rek lu yàggul. Di si nuyu tamit Ismaïla, mu ngi Rhode Island, États-Unis. Ñoom samay partenaire lañ te ñoom nee nañ ma lépp loo xam ne rek ñun soxla nañ ko si gox bi wala si hôpital bi, ñoom dinañ ci ànd ak man.
Lan lañ mën a xaar Amina pour déwén ak yeneen année yi ñëw, lu ci mel ni ndax da nga koy wéyal wala da nga koy gën a améliorer aussi?
Waaw, nit ku nekk bëgg nga yokkute, man loolu rek laay ñaan, parce que daaw ba may def circoncision yi dama génn ci accident bu métti, ànd seek trois personnes ñu ñàkk seen bakkan. Maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla jéggal leen. Man li tax xëy na Yàlla bàyyi ma fi, mission bi moom moo des, te maa ngi ñaan li may def nii ren daa déwén ma mun lu ko ëpp, parce que mbébét la rek de, te damay ñaan fan bi gudd, yaram bi wér, feeg mu ngi wér rek bëgg naa dem ba top 5, top 10, te ak yeneen surprise. Sociale bi nag du jongal rek, parce que fii pas mal de personnes am naa déjà diggante daaw ren am naa 6 trondo si li may def si social bi. Maa ngi jël ay nit ñuy ñëw Dakar di ma fekk, ma leen di yóbbu si hôpitaux yi, di leen di hospitaliser ba ñu wér. Am na si ñoo xam ne Yàlla dafa dogal li gën tamit, mais def nañ si lu ñu mën, bu doon xaalis rek la du ñu dem. En fait association bi ba mu débuté dama ñëw Koungheul parce que fii laa juddu, je suis née à Koungheul. Koungheul sama fierté la, ma ne damay ñëw Koungheul fii ubbi ko fi. Fii laa ñëw jaar fii préfecture, commandant de brigade jeunesse, ñu def enquête. Bañ commencé enquête bi si man dañoo dem si deux personnes, trois personnes, enquête bi close parce que benn wax bi rek, benn kàddu bi la ma ñëpp di seedeel. Du coup suñ waxee ci man ba loolu noonu am déwén, xam naa dinaa gën a redoubler d'effort. Maa ngi sama association nag Musu Kendo Fofana social la tudd. Ku dégg Musu Kendo da nga naan lan mooy Musu Kendo, mais si soose mooy jigéen bu mën góor. Ma tuddee ko sama yaay, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana. Moom ba mu fiy jógee bàyyi na fi 33 trondo. Xam naa mënuma am loolu sax, mais naa jéem rek, su ma amee 10 tamit dina baax. Xam nga daaw ma tuddee ko un référence moo muy Diouf docteur. Fii ku fi dugg néegu góor moom moo la ko dugal, ma tuddee ko ko. Kon ren su ma ko tuddee docteur Niang, delloo naa buum sa boy boy ba. Docteur Niang ak nu munta demee, Amina moom t'aime bien mon frère. Waaw, sama kàddu du mujj, maa ngi remercier ñëpp di baalu xale yi tamit seen toogaay métti na torop, ngeen baal ma àq. Lii yëpp dama bëgg ngeen doon ay góor Yàlla rek, di ñaan Yàlla tamit Yàlla ngeen ko defal seen njaboot, Yàlla na leen jikk. Lii ma def nii jubluwuma si dara, dama bëgg bu ngeen jooyee rek sama xol day fees, mais dama bëgg ngeen bu ngeen génnee ñu def fête, bu boobaa lii yëpp di ngeen ko fàtte, ñu def ñaari équipe jouer nawetaan, ah ñu teg coupe, def cérémonie boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di ñëw. Loolu rek laa si jublu. Maa ngi gërëm ñëpp di xamal ne ñëpp nag sama social bi dama koy def groupe bureau bi am na Laye Sidibé si la bokk, mooy sama vice président. Dama doomu Koungheul yi ñu ngi si biir bureau bi. Bureau bi ñu mu composé dafa bëri. Lamine Diouf mu ngi si tey rek. Lamine Diouf sama talon de chèque bi nga xam ne si banque agricole la pour Musu Kendo, dama ko caché jox ko ko parce que am naa si ñoom confiance que ne bu cas urgence amee ñu dem fay garab yi wala ñu dem jëli chèque bi, jël malade bi accompagner ko, def première soins yi, bu laajee évacuer ñu def si lu ñu mën. Ñu ngi jéem nag suñu doole la ñuy def. Waaw, li ñu mën nii ren sax gis nañ ñi si jàppale. Maa ngi nuyu Kaaw Diouf, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu Mayacine Camara de passage. Jox naa ñëpp fi ma war a jaaree samay lettre yëpp jaaree naa fa, mais peut-être taw bi temps moo amul tamit, mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, Yàlla nee na ku santul jaamu Yàlla doo sant Yàlla, parce que nit ki béykat bi si tool bi sax soxla na jaajëf. Béykat bi si tool, parce que gerte googu mooy béy, nit ñi dinañ si mbuum, ñii di si mbaxal, ñii di si toj yeey, te day wër fu ne la jëm. Kon dañ lay ñaanal Yàlla, parce que moom bëggul woon sax feeñ. Man maa ne ko nit ki boo defee lu baax dañ lay sant gërëm la, loolu Yàlla moom moo ko santaane. Merci moo bu gàtt la, quatre chiffres la, mais moo lu rëy la si doomu aadama. Waaw, ñun mun nañoo jéem te yéen du ngeen si jàpp, bu ngeen si jàpp toon du demee nii. Parce que démb yaa ngi naan 22 heures 0 heure nga woo équipe bi, koo woo mu ne la damay ñëw.
Mention spéciale à vous. Maa ngi nuyu Ami Dieng, sama sœur la, moom moo ma yar. Maa ngi lay nuyu de passage. Ma xamoon ne yaa ngi fi depuis suba, damay jaar sa loxo. Gisee dama bëgg nga ñëw jël tableau bi nga remettre ko à docteur Niang. Doomu dëkk bi nga, docteur Niang sa waay la. Tableau Tidiane Coulibaly moom mu ngi Dakar, foofu lañ ko koy joxee parce que staff bi nee nañ ñoo koy yóbbu jox ko ko. Jox ko, yaa koy jox, ñëw ba fii la koy xool nii. Waaw, non, na ñëw, ñëwal, na ñëw ak moom, mooy ñëw. Laay ñëwal photo bi si.
Dara ñu koy dindi ah.
Waaw, da koy dindi, nga ñëw ba si moom.